الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد، طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله. أيتها الجلسة الكريمة، أحييكم بتحية الإسلام، وهي أفضل التحيات، هي ثلاث كلمات من سلام ورحمة والبركة. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci yéen, di ko ziyaare, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi yeyoo sant ngir anam yu bari. Ñu koy tënk rekk ci alhamdulillahi ala kulli xaalin, ndax tey jii war nañu sant Yàlla bi ñu Yàlla mayee ñun ñu fi toog ñépp, ñu ronu ci suufu keru kilifa gu màgg boobu di suñu baay Oustaz Papa Abdoulahi Lay, nga xamante ni fii ma toog, bu suuf si doon seede, dina leen seede ni Hamdi Kunta mii di waxtaan tey ci baayam Imaam Papa Abdoulahi Lay sukk na fii, mu jàngal ñu Laxdari, jàngal ñu sañu ay baati xam-xam. Booba mbaar mi fii la nekk. Loolu lu yàgg la. Ñu fekk fi booba yom suñu mag yi nga xamante ni mooy Samba Seck mii di bàcc, ñoom ñoo yoroon booba daara ji di jàngale ci classe arabe bi, waaye ñun bu ñu ñëwee dañuy dem ci moom mu jàngal ñu li nga xamante ni mooy téere yi xam-xam yi, ak Ndaw Guy, imaam Ndaw Guy. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp, di jaarale suñu nuyoo tamit ci suñu xalifa muy sëñ Mansour, ndax nit ku nekk li ko Yàlla subhaanahu wa taala cërale dafay baax nga nangul ko ko, te loolu cëram la, moom moo ko moom. Te wax dëgg Yàlla tamit kenn xëccewu ko ak moom, te nangu na kaa bokk ak ñëpp. Nit nag bu la Yàlla joxee cër te kenn xëccewu ko ak yow te nangu kaa bokk ak ñëpp, ki nga ko bokkal dafa war a xam li nga ko bokk, li nga bokk ak moom. Kon Sëriñ Mansour, ñoo ngi lay ziyaare bu baax a baax. Comme ni ko bàcc waxee rek, bu ñu noree lim magi daara yi fi nekk, day jël temps bi, te am na waxtaan bu ñu xaar ci kanam. Bu ko defee ñoom ñëpp rek ñoo ngi leen di boole di leen di nuyu ci nuyu bi ñuy nuyu Mansour, mu jëlaale ñëpp, yóbbaale ñëpp. Di nuyu suñu yaay yu baax yi nga xamante ni ñoo toog, suñu bàjjen ak suñu tànt, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di jox nuyoo jigéen ñëpp seen loxo. Thème bi ñuy war a waxtaane tey nag, Sëriñ Samba Seck, muy professeur Samba Seck, wax na ko, muy thème boo xamante ni thème bu am solo la, thème boo xamante ni actualité la, ñu koy dund ci réew mi, waaye yamul ci réew mi, ñu koy dund ci sous-région bi yépp, waaye yamul ci sous-région bi, ñu koy dund tamit ci àdduna bi yépp. Ndax réew moo fi dem tey, am na loolu ñuy wax immigration clandestine, muy alhijratu xayru shar'iyya, muy gàddaay goo xamante ni teguwul ci yoon. Gàddaay bu baat bi diisee ci ñi nga xamante ni du ñuy faral di topp baatu olof yi, mooy tukki goo xamante ni teguwul ci yoon. Ci yooyu nag lañu fas yéene waxtaane, comme ni nga xamante ni noonu la ko professeur junjee ci muqaddima bu am solo bi mu def, wax ni ñun tey dinañu leeral lan mooy gàddaay. Loolu mooy suñu tomb bu njëkk. Ñaareelu tomb bi mooy gàddaay yan ñooy ay façon yi ci am, anwaaul hijra. Waaye tamit dinañ indi li nga xamante ni mooy ay cëslaay, muy ay adilla yi nga xamante ni moom la Alquran indi, wax ci lu jëm ci wàll gàddaay, sunna tamit indi ko. Loolu du ñàkk ñu indi ko ci waxtaan bi, insha Allahu taala. Dinañ indi tamit li ñuy wax cause yi, muy sabab yi, asbaabu hijrati sirriya, dinañ ko indi insha Allahu. Bu ñu paree nag, ñu indi tamit atte lan mooy gàddaay. Ndax islaam, lépp loo xamante ni jullit bi da koy dund ci biir dundam, islaam am na lu mu ko ci wax Ni ko lii laa la ciy fay, wara boo defee lii daan bi moo la ciy fekk. Atte yooyu insha allahu taala tamit dinañ ci dikk. Kon dañuy dugg rek ci thème bi mubasharatan, comme ni nga xamante ni noonu lañ ko waxee, muy mawqiful islam fil hijrati gayri shar'iyya, taxawaayu diine islam ci immigration clandestine. Boo demee ci ñiy bind ci wàllu arab, dañuy jël baat boobu ñuy wax immigration clandestine, dinañ ko tuddee tudd yu bari, waaye tudd yépp day dellu ci benn maana, ndax dañ koy wax al hijratu gayru shar'iyya, mooy gàddaay goo xamante ni teguñu ko ci yoon, maanaam teguñu ko ci loi. Dafa nekk gàddaay goo xamante ni ki koy def teguwul ci loi, da koy def clandestinement. Beneen bi ci des dinañ ko tuddee al hijratu sirriya, mooy gàddaay goo xamante ni ki koy def da koy def ngir nëbbatu, tukkik nëbbatu. Waaw, tukkim nëbbatu, ñoom dinañ ko tuddee noonu. Dinañ ko tuddee tamit al hijratu xayru nizamiya, gàddaay boo xamante ni tegul tamit ci organisation bi nga xamante ni moom la àdduna bi yépp boole tënk ni nii la ñu war a doxee. Ku bëgg a tukki jóge ci réew dem dugg ci beneen réew, ci yoon yi nga war a jaar, ci ni nga xamante ni noonu nga ko war a defee, mooy ñaan visa, ñu may la visa, waaye nga war a nga am séjour, war nga am invitation, nga dem fa, ñun la nangami fan nga fiy def, war a nangami at nga fiy def, waxtu bu jotee da ngay ñëw wane ni maa ngi ci biir réew mi, ñu xam ni yaa ngi fi. Ñiy def immigration clandestine nag du ñu jaar ci loolu. Kon immigration clandestine, tur yooyu ñooy turam yi nga xamante ni bindkati arab yi dañ koy faral di wax, muy ñetti tur yi ñu koy bokk di ko xamee. Bu ñëwee ci définition wu immigration clandestine, muy gàddaay, dinañ gis ni ñun olof sax ñoo ngi koy wax mbëkk mi. Bërki démb am na benn association bu fi ñëwoon, benn ONG, di ñu ci doon ci ñen lañu jaaroon, ñu ànd ak ñoom dugg ci biir dëkk bi, wax ak imaam yi, ba ñëw ci imaam Moussa Lay mii. Keroog bi ñu ñëwee, ma proposé leen moom mii mu defal leen causerie bi nga xamante ni moom la ñu waroon a def ci immigration clandestine. Ñoo ngi ko defe woon sama buntu kër. Keroog Moussa def fa waxtaan bu mucc ayib, bu matale, ci temps bu gàtt. Kon ñoolu ñu ngi ko koy seedeel, di ko rafetlu bu baax a baax a baax. Waaye ñoom keroog bi ñu ñëwee ci baatu mbëkk rek, dama leen di wax ni ñi nga xamante ni ñoo jël immigration clandestine tuddee ko li nga xam mooy mbëkk. Mbëkk rek dafa wóorul, ndax booy mbëkk moom mbëkkal lu nooy, waaye boo mbëkkee lu dëgër da ngay gaañu. Kon loolu rek dafay wane ni ci jàngkat, ñun ñiy jàngale, baat yi dafa am ay wax yu ñuy wax, benn buñ ko dugalul ci biir phrase, boo déggee benn baat rek dafa am lu mu lay junj. Mbëkk moom dafa wóorul, te waxuma la nag ku fekk lu toll ni géej nga koy mbëkk, loolu moom wóorul, ndax géej moom ku ci plongé sax te mënoo féey moom lab rek nga cay jëlee. Kon baat bi ci boppam premièrement dafa am risque, ab risque nga ngi taxaw défier ko, te xamoo ndax di nga ci génn wala doo ci génn. Moo tax ñu wax ni alhijratu mustalahun yushiru ila intiqaali nnaas fardan aw afradan aw jamaatin min mawatinihim al asli ila makanin axar. Dañu wax ni émigré benn waxin la boo xamante ni dafay junju ay nit yoo xamante ni dañuy toxu, dañuy déplacé wu. Fan lañ déplacé wu jëm? Mën nañuy déplacé wu individuellement, mën nañuy déplacé wu par masse, mën nañu déplacé wu par kenn kenn, waaye mën nañu déplacé wu tamit ci mbooloo di dem jóge ci béréb seeni jëm ci beneen béréb. Te béréb ba ñuy jóge mooy nekk béréb boo xamante ni mooy seen dëkk bi nga xamante ni mooy seen dëkk bi ñu dëkk juddoo fa, waaye dañuy dem ci beneen place boo xamante ni juddoowuñ fa. Wal istiqraar fiihi bi shaklin daaim aw muaqat baxsan an mustawa afdal li aysh wa sakan wal amn. Da ngay gis ni ñoom foofu ñu jëm dafa am luñ fa yaakaar.
Lan lañ fa yaakaar? Dañu yaakaar ni foofu bu ñu demee dinañ fa dem, dinañ fa am li ñuy wax stabilité, dinañ fa am ak dal, dal goo xamante ni dafay nekk dal gu sax ba faaw, wara dal goo xamante ni ab diir lay doon. Te lañ fay wut tamit mooy dañuy jàpp ni bu ñu demee ci réew yooyu nga xamante ni fa la ñuy jëm, danañ fa am dund gu gën dund gu ñuy dund seeni réew yi ñu jóge. Dund googu nag dana tegu ci dëkkuwaay ba war ca sécurité bi nga xamante ni moom la ñu fay fekki. Waaye loolu mooy xamale immigration ci boroom xam-xam yi, boroom xalaat yi, ci lu mel ni Nations Unies nga xamante ni ñoom ñooy xalaatal àdduna bi yépp, ñoom ñoo bokk wax naan ni loolu mooy immigration, ci définition boobu lañ ko jox. Waaye boo demee ci boroom xam-xam yi islaam yi, nga xamante ni gàddaay dafa nekk loo xamante ni lu fi yàgg la. Sànq professeur xaw na laal tuuti historique bi. Gàddaay depuis bi Yàlla subhaanahu wa taala bind doomi aadama ba léegi moo ngi am. Mam aadama fañ ko bindee woon, fañ ko wàcce woon, bokkul ak fi nga xamante ni fa lañ tëdd tey. Dafa jóge ci béréb dem ci béréb. Nga jël noonu ku ñuy wax yonent Yàlla Luut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis ni Osmaan Ibnu Affan moom mooy ki njëkk a def gàddaay ci xeetam ginnaaw yonent Yàlla Luut. Ndax yonent Yàlla Luut, Yàlla bi mu nammee alak ña doon jëf-jëf yu bon yooyu ci réewam, da ko waxoon ni yow jëlal sa famille yépp nga ànd ak ñoom ngeen émigré, ngeen dem ci beneen béréb, te bu ñuy dem bu ci kenn gestu. Gis nga ka sa gestu woon muy soxnaam sa àndoon ak saay-saay yooyu, Yàlla alak ko. Comme loolu taxu ñaa jóg, dañ koy romb rek pour ñu xam ni gàddaay yàgg na fi. Ousmane Ibn Affan tamit, gis nga keroog bi nga xamante ni yonente bi wax na saxaaba yi ni leen da ngeen a war a gàddaay dem fi nga xamante ni mooy Xabasa, muy Éthiopie, moom tamit dafa jiitaloon njabootam yépp yóbbu leen. Kon kooku gàddaay la boo xam ne da ko defoon gàddaay maas. Yonent Yàlla Lut dafa gàddaayoon ci ànd ak mbooloo, Ousmane Ibn Affan tamit def ko ànd ak famille. Gàddaay noonu la fi yàggee, ndax ñépp ku dégg baatu hijra, al hijratu, xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba mu yebalee saxaaba yi ñu dem Xabasa, dem fa gàddaay muy Éthiopie gii, ñu jóge ñoom jaziratul arabiya ñëw fi nga xamante ni mooy Ifriqiya, muy Afrique fii ci Éthiopie. Kon ginnaaw loolu moom yonent bi yabalaat na ay saxaabaam ñu jóge Màkkatal Mukarram jiitu ji ko Madinatul Munawwara, ñenn ñi mu dem fekki leen fa ginnaaw bi mu àndeek Abu Bakrin dem def loolu nga xam ne mooy hijratu nabi. Kon loolu tamit historique la ci gàddaay. Noonu tamit la ko mag ñi toppee, mag ñu baax ñépp, ba ñu yegg si suñu mag yi nga xamante ni ñoom la ñu dëkkal ci réew mi. Professeur Bàcc wax na sànq ni képp koo xamante ni mag muñ fi mën a tudd rek ci mag ñu baax ñi, ñu ngi dalal suñu mag Alxaaji Ñang imaam bu baax a baax, di ko ziyaare, di ko jox wàccuwaayam. Mag muñ fi mën a tudd rek ci mag ñi nga xamante ni ci ñoom la ñuy def xutwa di roy ci ñoom, fa ñu tëdd tey juddoowuñ fa, fa ñu tëdd tey juddoowuñ fa. Bu ñu jëlee ku mel ni Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu, xam ngeen ni gaaya la fekk baax, fa la juddoo bu ma juumul, waaye moo ngi tëdd tey Tiwaawan. Kon dafa déplacé wu, dafa def immigration. Man loolu mooy alhijra daaxiliya, immigré boo xamante ni dañ ko def ci biir réew mi. Te loolu tamit moo gën a bëri sax alhijra xaarijiya, moo gën a bëri immigration bi nga xamante ni nit ñi dañ koy def di dem extérieur. Ku ñu jëlee ku mel ni sama maam Cheikh Bou Kounta, moom moo ngi juddoo ndànk, waaye ñëw sanc dëkk bu ñuy wax Njaasaan, nekk foofu. Waaye baayam juddoowul ci réew mi, moo nga jógee Algérie, moo nga jógee Algérie fu ñuy wax Adrar, di dëkk bu sori ci Algérie. Dem naa ba foofu, diggante Alger rek nga xam mooy capitalu Algérie ak foofu nekk na 1500 kilomètres. Kon fu sori la jóge ñëw tëdd si fii. Kon immigré yàgg na. Boo jegee ku mel ni Cheikh Ahmed Bamba Xaadimul Rasul, gis ngeen fa mu juddoo ak fa mu tëdd. Dégg nga, Mbàkke Bawal fa la juddoo, ñu ñëw Tëdd fi nga xam mooy Touba ci bu ma juumul. Noonu ngay toppee mag ñëpp. Kon tukki moom dafa yàgg, immigré dafa yàgg ci doomi aadama mu koy def, dafa bokk ci dund doomi aadama, te dinañ ko ngeen a gis ci biir waxtaan bi. Boo jëlee nag alhijratu fil islam, dañ lay wax ni maanaaha hiya alxuruju min ardil kufri ila ardil islam. Islam ni mu gisee li nga xamante ni mooy immigré, mooy jóge ci dëkk boo xamante ni dañ fay mooy Yàlla, dëkk boo xamante ni dañ laa tere nga jaamu fa Yàlla, xatal nañ li ci sa diine, nga jóge fa dem ci beneen dëkk ngir rawale sa diine, mun wa mu bëgg faa mën a jaamu Yàlla, man faa def sa diine ci ni nga ko mënee. Loolu mooy déggi-dégginu islaam ci li nga xamante ni mooy immigration. Léegi kon am nañu dégg-dégg bi nit ñëpp gis ni loolu mooy immigré. Am tamit beneen dégg-dégg boo xamante ni suñu diine moo ñu ko jàngal, te loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon. Xam ngeen ni yonent bi Màkka la juddoo, fa la ay mbokkam nekk, fa la xam, fa la bëgg, benn dëkk gënalu ko Màkka. Keroog ba muy génn di dem gàddaay, moo ngi gestu dëkk ba di wax ni dëkk bii de mooy dëkk bi gën ci dëkk yi ma bëgg, moom laa gën a bëgg, maa ngi dem di ko wan ginnaaw, ndax Yàlla moo ko jox ndigal ni ko fii kat xatal nañ la fi, say mbokk ci boppam xatal nañ la fi, mënatoo fee julli, ndax booy julli ñu lay fitnaal di jël ay sebiritu giléem wala mbàq giléem di ko teg sa kaw boo sujjootee, war a ñu ñëw fekk yoon yi ngay jaar ñu fay tuur lu bon, di sonal say nit, di leen di fitnaal. Kon tey jii na ngeen gàddaay, ngeen dem Medinatul Munawwara pour rawale ji fa seen diine. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak saxaaba yi bi nga xamante ni wax na leen na ngeen jóge Makka dem Medinatul Munawwara, mu wax ak ñoom xadis boo xam ne xadis bu siiw la, amul benn borom xam-xam buy bind téere ci wàllu fiqh lu dul ni moom nga koy tàmbale, muy xadisu Omar Ibnu Xataab: innama al amalu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa, fa man kaanat hijratuhu li dunya yusibuha aw fa man kaana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa man kaanat hijratuhu li dunya yusibuha aw imraatun yankixuha fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi, aw kama qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teel a wan jullit ñi, orienté leen ci wàllu immigré, wax leen ni ñu koy defee ak lan mooy immigration bu valable. Mooy da leen njëkk a wax nit ki, indi leen benn règle boo xam ne règle générale, ndax bu ne innamal a'malu binniyat, jëf yëpp, jëf bu waay mën a jëf rek, moo xam ci diine nga ko teg, moo xam ci aada nga ko mën a teg, moo xam loo ko mën a teg rek, nee na moo ngi tegu ci yéene. Kon doomi aadama amul lu muy def lu dul dakaa teg ci yéene. Mu ni wa innama li kulli imri'in ma nawa, mu def xasr, mu ni képp koo gis tamit, waaye joo gis muy def ab nit mbir, am na lu mu ca yéene. Ku def dara ba pare nga ko lii loo ci yéene, mun na la yéene wu ma ci dara, dalaa wax lu dul dëgg. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënul wax ba pare kenn di ko teggi, ndax laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonent bi nee lu waay def rek am na lu mu ci yéene. Tey jii ñun ñii ku fi ñëw teew rek am na yéene goo yéene sa digganteeg imaam Papa Abdoulahi Lay, am na yéene goo yéene sa digganteem ak njabootam, am na yéene goo yéene sa digganteeg ñëw teew fi, am na lu tax nga ñëw teew fii, kon am na loo ca yéene. Yonent bi wax ni képp koo xamante ne nag dangaa jug di gàddaay ngir Yàlla ak yonentaam, xamal ni di nga ci am Yàlla, di nga ci am yonent. Waaye képp koo xamante dangaa jug di gàddaay ngir àdduna boo xamante ni da nga koy sàkku, li dunya yusibuha, ngir àdduna boo xamante da nga koy wut, te loolu ci la ñu toll. Point boobu dañ ciy dellusiwaat. Boo gisee ñi immigré yépp, àdduna la ñuy wuti, àdduna la ñuy wuti. Comme yegguñ ci loolu nag, dama koy junj rek jàll. War a nga jug ngir wut àdduna boobu da cee bokk ba léegi tamit jigéen joo xamante ni gis nga ko, nga xemmee man ko, mu jóge ci dëkk ba dem feneen, ndax jamono jooju Makka saxaabiyaat ya fa doon dund, am na ci ñoo xamante ni Dañ leen a gisoon ba ñuy dem, dañaa gàddaay ànd ak seeni borom yi kër, war ñu ànd ak seeni baay. Te am na si ñoo xamante ni ñoo ngi dëkkoon ca dëkk ba, xeemee moom nañ leen pour jël leen soxna. Bu ñu gàddaayul dem fekki leen ca Madinatu Munawara, du ñu leen mën a jël. Yonent bi teel a alerté jullit ñi ni leen booy gàddaay da nga koy gàddaay ci li ko jar, waaye gàddaay ngir àdduna jaru ko. Muy ñaar yooyu, muy li dunyaa yusibuha, da cay dugg alal, da cay dugg wut ay pour ñu ni kii tekki na ak lu mel noonu, lu bëree bëree bëri da cay dugg. Kon xam nañu léegi lan mooy immigré. Léegi lan mooy façon wu immigré yi am, muy anwaul hijra. Façon wu immigré yi dafay nekk ñaar, boroom xam-xam yi dañ ko séddale ci ñaar. Fi mu ne nii ñëwaguma ci immigration clandestine, maa ngi ñëw ci alhijratu fil islam. Dañuy wax ni alhijratu nawaani, immigré ci islam dañ ko xaaj ñaari xaaj. Xaaj bi ci njëkk, te xaaj boobu benn doomu aadama du ci mucc, maanaam benn jullit du ci mucc, mooy alhijratul maanawiya. Da ci am lu ñuy wax alhijratul maanawiya, mooy benn bi. Ñaareel bi mooy alhijratu xissiya. Alhijratul maanawiya ñu wax la ni mooy hiya hijratul insaan lima xarama allahu anhu, mooy nit ki gàddaay lépp loo xamante ni Yàlla da ko xaraamal ci moom. Kooku du question wu nga génn sa kër dem ci beneen kër, war nga génn sa dëkk dem ci beneen dëkk, war nga génn sa réew dem ci beneen réew. Kooku ci sa xel lay ne ak ci sa xol, mooy nga fas ni si yow ci sa xol gàddaay nga lépp loo xamante ni Yàlla dala ko tere, fas yéene jëm ci lépp loo xam Yàlla dala ko digal. Kon islaam loolu la la njëkk a orienté, ni la boo fas yéenee wuti dara, yow ci sa bopp yaay njëkk a defar sa bopp, mooy nga defar sa bopp ba nga xamante ni tazkiyatu nafs, defar sa bakkan ba nga xamante ni yow da nga gàddaay lépp lu bon, fas yéene jëm lépp ci lu baax. Loolu bu ñu ko doon tënk ci benn baat dañ naan mooy at tawba. Ndax foo fekk kuy tuub dafa fekk mu am ci lu mu nekkoon lu bon, mu gàddaay fa, fas yéene dem ci lu net loo xamante ni lu baax la. Kooku mooy alhijratul maanawiya. Boo ñëwee ci hijra alxissiya, hijra maanawiya boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis boo xamante ni Abdullahi ibnu Amr moo ko nettali. Mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi, wal muhaajiru man hajara ma naha allahu anhu. Mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit kat mooy ki nga xamante ni jullit ñi mucc nañu ci loxoom, mucc ci làmmiñam. Kon mu mel ni xaddis bi ñun yenn saa yi dañuy wax xaddis bi di ko dagg, duñ ko yeggali. Waaye ci riwaaya bi nga xamante ni Abdullah ibnu Amr moom la indi, da ko yeggali wax ni wal muhaajiru man hajara ma naha allahu anhu. Nee na ki nga xamante ni mooy gàddaay mooy ki nga xam ne dafa gàddaay li ko Yàlla subhaanahu wa taala tere, jëm ci li ko Yàlla subhaanahu wa taala digal. Ñaareelu façon wu gàddaay te li ñuy bëgg a waxtaane ca lay dugg, wara dana fa mën a dugg, mooy alxijratu xissiya. Fa minha, loolu xijra xissiya boobu mooy xijra boo xam da nga koy def ci ay jëf. Boobu nag dafay séddalikoo ci ñetti tomb. Tomb bi ci jëkk mooy alhijratu min daaril kufri ila daaril islaam, ka hijrati nabii sallallahu alayhi wa sallam wa baadi saxaaba. Mooy jóge ci dëkk boo xamante ni dëkkub kéeféer la, dëkkub mooy Yàlla la, dëkk buñ la xatal la ba mënoo foo jaamu Yàlla, nga dem ci dëkk boo xamante ni da nga fay wuti mën fa jaamu Yàlla, ay nitu Yàlla ñoo fa dëkk, pour nga mën fa mottali sa diine. Kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, te yéen ñëpp ngeen xam ko, muy hijratu nabi, muy gàddaay goo nga xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay na ko, jóge Madina, jóge Makkatal Mukarram dem Madinatul Munawwara. Digal na ko tamit saxaaba yi ñu def ko ci Xabasa, muy Éthiopie.
Àndaat ak ñoom tamit dem Medinatu Munawwara. Kon loolu lu am la. Ñaareelu tomb bi mooy hijratu ard suu'i ila ard salaax, mooy nga jóge ci suuf soo xamante ni suuf du bon, suuf du tilim, waaye ka fa nekk mooy bon, mooy tilim. Maanaam suuf soo xam ne yow da nga faa jëf ay jëf, jëf nga fa bàkkaar yu bari, def nga sa jeunesse fa nga ko defee, am na ay jumte yu bari yoo fa def, nga toog ba mu yàgg nga ni suuf sii daal, man daal mbuur gi ma nekk lu ne def naa ko fi. Tey jii bu ma fi bëggee nekk jaamu fi yenn jaamu Yàlla yi, nit mën na ma gis sax fekk na man tuub naa, waaye mu fàttali ma sama démb ba loolu tax ma découragé. Léegi kat damay gàddaay jóge fii dem fu mel ni Tiwaawan, war ma dem fu mel ni Njaasaan, war ma dem fu mel ni Tuubaa, war ma dem fu mel ni Kawlax, pour bu ma fa demee toog dinaa fa mën a jaamu sama Yàlla, jaamu Yàlla subhaanahu wa taala ci ni ma ko bëggee jaamu, ci tuub, ci dellu ci loolu. Loolu am na benn xissa bu ci boroom xam-xam yi di indi, mooy xissatu qaatili alf, xissatu qaatili mi'ata nafsi, mooy waajooju nga xamante ni dafa reyoon 99, nee nañ nit Yàlla war 99 boroomi xam-xam. Bi mu toogee ba mu yàgg mu yëg ni moom mii kat def na njombe, ndax rey na bakkan yu bari, te bàkkaaru rey bakkan dafa nekk loo xam ne lu rëy la ci diine. Mu ne ah, man mii kat naa dem waxtaani yeeg boroom xam-xam, mu wax ma nan laa mën a def ba bàkkaar bii ma mën ko tuub. Bi mu demee ci benn boroom xam-xam laaj ko ni ko man kat damaa rey 99, 99 nit Yàlla war a boroomi xam-xam war a jullit, ma bëggoon nag nga wax ma ndax bu ma tuubee Yàlla dina ma jéggal. Boroom xam-xam boobu ni ko Yàlla di la jéggal, ndax ku rey benn bakkan nee nañu fa jazaa'uhu jahannama, ku rey benn bakkan moom sa fay mooy safara. Mu ni ko ah, comme nag damay dem safara, yow moom duma la fi bàyyi, dama lay yóbbaale wara dama lay rey. Mu daal di jël boroom xam-xam boobu daal di koy rey muy 100. Léegi rey na 100 bakkan. Mu jóge fa daal di dem ci beneen boroom xam-xam ni ko man kat dama rey naa 100 bakkan, nettali ko la mu waxoon kële. Kooku ni ko ah, li ngay def de mooy da ngay gàddaayee suuf si nga nekkoon fa nga leen reyee, nga dem ci suuf soo xamante ni mosoo fa def benn bàkkaar, boo fa toogee tuub jaamu Yàlla, Yàlla dina la jéggal. Moom si la fabu daal ni day dem ci beneen dëkk boo xamante ni mosu fa mooy Yàlla. Bi muy dem ba ca yoon ba la Yàlla yebal malaaka mu jël bakkanam mu dee. Bi mu deewee la malaaka yi yërmande yi ak malaaka yiy mbugal ñëw di ko xëccoo. Bi ñu koy xëccoo ba mu yàgg, Yàlla yebal Jibril ni ko demal nga àtte leen. Boo demee nee leen nañu natt diggante dëkk bi nga xamante ni fa la nekkoon di fa doon def jëf yu bon yooyu le ak dëkk bi nga xamante ni fa la jëmoon. Bu ci gën a jegee mu xam ni foofu la jëm. Bu jegee dëkk bi mu jóge woon ñu xam ne safara la jëm, waaye bu jegee dëkk bi nga xamante ni fa la jëmoon doon tuubi ñu xam ni àjjana la jëm. Bi ñu ko nattee mu gën a jegee dëkk ba mu jëmoon, Yàlla ni jël leen ko ngeen yóbbu àjjana. Kon loolu tamit hijra boo xamante ni la dafa am te nit ñi dañ koy jëfe, nit ñi Yàlla yi yàgg nañ di ko jëfe, yàgg nañuy dëkk ci béréb ba gis ni fii kat am na fi loo xamante ni mën naa gàkkal seenu dund, ñu ni nañu toxu dem ci beneen béréb pour mën fa dund fa seen diine, pour mën a tamit tuub foofu jéggalu seen borom subhanahu wa taala. Ba ko ñetteel mooy alhijratu ila jihaad. Dafa islaam dala may ngay gàddaay ngir dem defi li ñuy wax jihaad, xeex ci islaam, xeex ci yoonu Yàlla. Yàlla islaam dala ko may. Comme lu mel ni tey ci gàttal Palestine, jullit ñaa nga fa, ay juif di leen di fitnaal, nga ni man tamit damay jóge Sénégal gi dagg paas pour dem Palestine jàppale jullit ñooñu ci xeex bi. Islam may na la ko nga def immigration boobu, muy immigré pour dem xeex ci yoonu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na benn xadis ci gàddaay ngir xeex yi ci yoonu Yàlla, mu wax ni laa hijrata ba'da al fatxi walakin jihaadun wa niyatun wa ida istunfirtum fanfiru. Mu wax ni gàddaaykat jeex na ginnaaw ba ñu ubbee Màkka, ndax avant ñuy ubbi Màkka, képp ku nekkoon biir Màkka, islaam dala defoon muy farata ci yow ngay jullit, Nga gàddaay jóge Màkka dem fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Medinatu Munawwara. Waaye bi yonent bi ñëwee ubbi si Màkka nag, yahdimu ma kaana qablahu. Amar Ibnu As nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ni: yow Amar Ibnu As, xanaa xamoo ni islaam dafay màbb li nga xamante ni moo ko jiitu woon? Nit ki bu tuubee dugg ci islaam, lu mu mënoon a def ci bàkkaar rek, bis boobu set na wicc. Mu ni ko: yow tamit, xanaa xamoo ni gàddaay dafay màbb li nga xamante ni moo ko jiitu woon? Nit ki lu mu mën a def ci béréb ba mu yàgg mu toog xam ni béréb bii kat taqal na béréb bi, ndax wax naa ni béréb moom du taq, ki fa nekk moo koy taqal. Taqal na béréb bi ba moom mënatu fa nekk, mu ni moom na fa jóge dem wuti beneen béréb bu set pour laaboo fa, moom mun a setal boppam. Yonent bi nee na gàddaay googu dafay màbb, immigration boobu dafay màbb li nga xamante ni moo nekkoon li jiitu yépp, dañ koy fàtte, ubbiwaat ko beneen page. Mu ni ko: xanaa xamante ne aj tamit dafay fóot doomi aadama tamit ba mu set wicc ci ay bàkkaaram. Kon loolu mooy dalil yi nga xamante ni mën nañ ko indi ci gàddaay ak ci biir alquran ak ci biir sunna. Bari na, parce que am na lu mat neuf xaddis yoo xamante ni wax na ci gàddaay, muy immigration. Am na 11 aaya ci biir alquran yoo xamante ni baatu immigration ñëw na ci. Am na bu ma ci junj sànq, yi ci des incha allahu ku ko gëstu ci biir alquranu karim di nga ko gis, yomb na lool. Léegi portable yi, boo amee application yooyu nga xam ne kaamilu alquran bi da ciy ne, am na fu ñuy def baxs, muy recherche. Boo fa duggee, baatu alquran boo bëgg a xam ñaata la, boo ko tàppee rek da lay indil aaya yi mu nekk yépp. Bu ko defee nga xam ni baat bi nangam la ci biir alquran, nga daal di topp nag continue yi, xool moom alquran fan la ko dugal ak fan la bëgg, fan la ci orienté ci loolu. Loolu ñu bàyyiloo ci xel nit ñi. Léegi lan mooy cause yi? Muy asbaabul hijra as-sirriya, cause yi nga xamante ni mooy indi nit ñi di gàddaay, di immigré, jóge ci seeni réew dem ci ay réew ngir yaakaar fi ni buñ fa demee dinañ fa am dund gu gën a neex ci réew mi ñu nekkoon, wala dinañ fa am stabilité, wala dinañ fa jële koom goo xamante ni dinañ ko mën a delloo ci seen réew. Boo xoolee immigration clandestine, dafa am ay causes yu koy waral. Causes yooyu nag moo ngi aju ci dëkk yi nga xamante ni fa la nit ñi di jóge ak dëkk yi nga xamante ni fa la nit ñi bëgg a dem. Ndax nit ki bu bàyyeekoo fu mu juddoo, am fa ay mbokk, am fa soxna, am fa njaboot, bàyyi fa loolu yépp, fa seenee jóg ni day dugg ci mbeex mi, maanaam ci gaal gi, dem ci mbëkk mi, am na lu ko tax a jóg. Olof dafay wax ni mag buy naan ndox mu tàng, suukar saa tax. Mag buy naan ndox mu tàng, suukar saa tax. Kon am na ñoom lu leen tax a jóg. Loolu leen tax a jóg nag moo ngi nekk ci dëkk bi ñuy bàyyikoo. Comme ñun Sénégal lañu nekk, Sénégal bi am na ab tolluwaay bu mu toll boo xamante ni moo tax jeunes yi jóg fa seenee dem immigré ji, mu jaral leen ñu bàyyi fi li ñu fi amoon yépp, dem di immigré ji. Ba ca njëkk mooy alfaqr, muy ñàkk, ñàkk, pauvreté. Nga xamante ni léegi pauvreté am na ci biir société bi, yegg na foo xamante ni képp koo xamante ni gor nga tey dëkk, te dëkk dund ci réew mi, da nga toog ba mu yàgg nga ni man mii kat téemaa dem defi nangam, doo ca xoolati ndax islaam digal na la ko wara islaam digalu la ko, ndax jaar na ci yoon wara jaarul ci yoon. Mooy tey jeunes yu bari li ñu doon jàppandi di ci liggéey ba mën a am dara, loolu tey joxatu leen dara. Moo tax ñu jël nag seeni bopp bëgg kaa sol ci géej gi pour bëgg a dem fi nga xam ne mooy Europe. Ñaareel bi mooy al bataala, mooy chômage, mooy ñàkk liggéey, mooy ñàkk liggéey. Parce que ñaar yooyu daña Dañaa lënkaloo ñàkk ak ñàkk liggéey. Nit ki bu amul liggéey dafay ñàkk. Nit ki bu amul xam-xam, amul métier, dafay ñàkk. Boo gisee jeunes yi, état bi da leen di jàngaloo. Da ngay judd, ñu yóbbu la école, nga jàng primaire, def moyenne, def lycée, dem université, jàng ba jeexal këyit yi, waaye delsi doo mën a liggéey dara. Amoo liggéey. Am nga diplôme yi ñu la laajoon yépp, waaye amoo liggéey. État bi tamit teg ay projet yoo xamante ni tegoon na ko pour dimbali ci jeunes yi, waaye da ngay dem ba ci biir nga gis ni projet yi niñ ko waroon a sàmmee pour jeunes yi mën cee dund, defuñu ko. Mooy financement yi fi ñu ko waroon a jaarale pour mu yegg ci ñi nga xam ñooy ndaw ñi ko soxla pour mën cee dund, mën cee am liggéey, mën a créer ay liggéeyukaay, loolu jaarul foofu le. Ñàkk a jaar googu muy ñàkk a jaar foofu nag dafay indi ay nataij salbiya, dafay indi ay résultats yoo xamante ni négatif lay doon. Résultats yooyu da cee bokk mooy immigration bi. Ndax bu fekkee ni état bi dafa taxawal ay kees yoo xamante ni dafay dugal xaalis bu bari, ni leen lii kat jeunes yi nañu bind seeni projet, bu ñu ñëwee ngeen financé leen. Waaye ci biir loolu da ngay gis ni ña ko jiite wala ña ca nekk dañuy jël ci projet yooyu, am ñuñ ci favoriser, am ñoo xamante ni duñ leen ci favoriser. Boo ko waxee dinañ ko weddi, dinañ ni déedéet, loolu dañ ko teg ci yoon. Waaye da ngay gis ni li ci ëpp seeni partisans la ñuy financé, ñi nga xam ne ñoo far ak ñoom ci wàll parti ba ñu bokk. Ñi boolul ak ñoom xamuñu leen, amuñu branloo, amuñu fu ñu mën a jaar ba mën a jot ci loolo. Ñooñu nu ñuy def? Dañ naan kat pexe mi fi nekk mooy nañu jël mbëkk mi, jël gaal gi, dem defi li ñuy wax Barça wara Barsàq, dem Barça rek, Barcelone wara ñu dem Barsàq. Ñetteelu cause bi mooy adamul istiqraar, ñàkk stabilité. Réew mu amul stabilité, réew mu amul dal, jeunes ya duñ fa toog. Loolu xëy na Sénégal moo ngi ciy bëgg a dugg, waaye duggaguñ ci lool, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla bu fi ñàkk stabilité am, Yàlla bu fi fitna am fii Sénégal, ndax ñun du ñuy nitu fitna. Sénégalais xamul fitna, Sénégalais jàmm la xam. Waaye boo demee ci réew yu mel ni Algérie, nga dem ci yenn réew yu mel ni Libye ak yooyu, nga xam ne ñoom ñoo ëpp li ñuy immigré. Boo demee tey Europe, ñoom nga fay fekk. La leen yóbbu seen jeunes yi yu bëri yóbbu leen foofu mooy seeni réew moo yëngatu, xeex am fa, fitna am fa, ñoom ñëpp ñu daal di jóg ni dañuy dem immigré ji pour mën a am jàmm. Léegi nag ñu ñëw ci nan la islam àttee li nga xam mooy immigration clandestine. Xam ngeen ni baat bi rek dalay wan ni lii teguwul ci loi. Kon lu teguwul ci loi, islam mënu cee ànd, ndax dañuy wax ne alhijratul xayru shar'iyya. Boo jëwee ci baatu français bi nga ni immigration clandestine, lépp lu ñuy def clandestinement mooy loolu teguñu ko ci yoon. Da nga koy def, waaye état, justice joxu la ci ay ndigal pour nga war ko mën a def. Buñ la ci jàppee, dañ lay tëj ndax délit nga def, wala dañ lay corriger. Am na nag ñu koy layal, am na ñu koy layal ni ah, Yàlla kat moo ñu sant ni nañu jug dem ci kaw suuf ngir wut loo xamante ni dañ koy dundalee suñuy njaboot. Kon nit ki bu amul sañ naa dem tukki. Waaw, sañ naa tukki, waaye ban tukki ak narka lay tukkee? Ndax Yàlla subhanahu wa taala moo wax ci alquranul karim fi suratul mulki, muy suratu tabaraka, wax ni huwa alladi jaala lakum al arda zalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Aya 15. Yàlla moo wax ni man Yàlla maa leen defal suuf si, suuf si maa ko def mu nekk suuf soo xamante suuf su tàllalu la, ngeen war cee mën dem fu leen neex. Famshu, na ngeen dox, fii manaakibiha, ci ay déndam, ci ay pàkkam.
Dem leen ci foo leen bëgg a dem, waaye wa kulu min rizqihi, ngeen lekk nag ci meññeef ya fa nekk. Meññeef ya, buñ ko waxee, du garab goo fay dagg meññeef, waaye mën nga fa dem am fa salaire, mën nga fa dem am fa sànce boo liggéey ñu fay la, nga delloo si ko. Loolu ba léegi day dugg ci biir meññeef yi. Wa ilayhi nushur, dañu xam ne nag ci Yàlla la ñuy dellu. Kon li nga xamante ni mooy frontière yi nga xamante ni moom la ñuy rëddal suñu bopp ñun doomi aadama yi, Yàlla bi muy bind suuf si defaluñ ko fi woon, waaye def nañ ko te muy organisation tamit bu baax. Waaye organisation boobu warul tax buñ na la réew mii mayuñu la pour nga dugg fa lu dul ni da ngaa am passeport, ñaan visa ñu may la, nga bëgg a nëbbatu pour dugg fa. Islam du lay jàppale ci loolu, ndax islam dalaa wax ni lépp looy def na nga ko teg ci yoon, ndax ab jullit dafa war a jub, dafa war a wax li nga xam ne mooy dëgg. Te xam nga immigration clandestine dafa ànd ak wax lu dëgg, ndax bari na ñoo xam ne ñoo ngi dugg ci réew yi, réew yi tubaab yi, lañ leen laaj buñ ko tontu woon ci dëgg dañ leen di delloosi. Nit day jóge fii dem di immigré ji, ñu laaj ko ni la yow lu la fi indi, mu ni man suñu réew dafa am xeex, war a man dañ maa exilé ndax politicien la bu nekk ci réew ma, nekk opposition, sonal leen, ñu dàq ma, war a ñu may bëgg a rey, ma ñëw pour làqatu si fii. War a am na sax boo xamante ni moo gën a ñaaw boobu, ñu naan léegi am na su ñoo xam bu ñu demee dañ naan ñun su Sénégal ga ñu nekkoon ay góor jigéen lañ fa, te Sénégal bëgguñu góor jigéen, dañuy menacer pour rey ñu, ñu bëgg ngeen may ñu ay kayit góor jigéen, bu ko defee ñu mën a nekk fii ci réew mi di ko def ni ñu ko mën a defee. Loolu feeñ na ci études yi, te ñi ñu ko wax ay ONG la yoo xamante ni dañuy liggéey ci loolu. Maa ngi Moussa mi waxoon naa leen sànq ni Imam Moussa Lay mi def na ci conférence ci sama buntu kër, ànd ak ONG boo xamante ci loolu la ñuy yëngatu, ay espagnol nekk ci ak Maroc, benn marocain ak ay sénégalais. Kon loolu du lay damaa ñàkk moo tax may def immigration clandestine, wala damay wuti alal, damaa bëgg a tekki. Loolu du lay ci islam, ndax islam dafa indi ñaari mbir yoo xamante ni mooy taxaw sa kanam. Tey jii buñ ne la woon Europe Eldorado la, boo fa demee da ngay tibb alal rek, boo demee jaru sax ngay liggéey, da ngay ñëw rek tonni xaalis ñëw. Waaye yow nga bëgg ko jaaree ci géej gi wala ci désert bi, islam dalay tegal ñaari mbir ni la ñaar yooyu feek moo ngi ci rek man islam mayuma la ko. Te ñaar yooyu mu ñàkku ci mbëkk mii, ñaar yooyu yépp a ngi ci, mooy rey sa bakkan, ndax condition yi nga xamante ni moom la ñuy jëlee gaal yi, xam ngeen ni gaal yi nga xamante ni gaal yi bant la, amul sécurité pour mën a traverser géej goo xamante ni muy océan Atlantique bi nga xamante ni géej la gu soree sori bu xóot ci biir, nga bëgg ko traverser ak gaalu bant. Ba pare yemoo ci gaal gi, nga duy gaal gi ay 300 personnes, 400 personnes, 500 personnes ci benn gaal, ngeen war a def ay 6 jours ci biir ndox mi, ci nit ñoo xamante ni xamuñu ndox, miinuñu ko. Ndax dina feeñ ci gëstu yi ni nit ñu bari ñi nga xam ñooy immigré di ñu di des ci géej gi, du ñuy dëkk ci côte bi, bokkul ci ñu dëkk ci Petite Côte bi ak Grande Côte bi. Ñooñu bu ñu mësoon doon dem ba léegi, ba tey ji ñoo ngi dem, waaye bu ñu demee dañuy réussir, ndax ñoom dañaa xam ndox, ci lañ doon liggéey. Ndax bu njëkk da nga doon gis mool moo xamante ni dem Espagne, seen Espagne, dem ba seen Espagne yàgg naa am. Xam nga ndax jotaay bi am na ñu fi doon dem géejam déet, waaye nit yàgg na. Sëñ bi wax na ni moom demkatu géej la woon. Waaw kañ, nee na seen kër juróom a nga Espagne, parce que ñooñu ak ñooñu dañ ko xam muy waa tefes. Ñooñu dañ doon def dawal seen gaal dem ba frontière Espagne, napp jën, dellusiwaat. Booba jën dafa am, booba jën dafa am, ñu am nañu lu ñuy dundee. Bu ñu demee dinañ napp loo xamante ni bu ñëwee jaay ko moo leen gënal fuuf koo ci joxoon visa ni ko kaay dem Espagne ci jamono jooju. Waaye bi ñu demee ba nga xamante ni bu ñu demee ci géej gi nappi du ñu am dara, bu ñëwee dañuy naru, kenn du am dara. Ñu ne ah, léegi kat comme ñun am nañu possibilité mën a jël suñu gaal dem Espagne te du ñu jaar ci avion, nañ ko def. Ñu commencé ñoom di ko def ba mu yàgg, nit ñi nga xamante ni ñoo jugee nag ca ajoor ajoor yi ak saalum saalum yi ak bawol bawol yi nga xam xamuñu ndox, dañaa mel ni man nga xamante ne ab ajoor ajoor laa, Mbuur laa juddoo, màggoo fi, waaye mënumaa féey.
Ba ñuy dem nag, ñooñu bu ñu ñëwee ci gaal gi fekk fa ñooñu, boo maytul bu ñu demee ci gaal gi rek ñoom dañ fay des, ndax la leen di njëkk a rey sax du lab, dañuy neer war a ñu gis yoo xamante ni da leen di jaaxal si biir ndox mi ba ñuy déliré di wax ni gaal gi dafa am leneen lu ci nekk, te loolu yëpp ay coono moo leen koy indil. Kon islaam dala wax ni lépp loo xamante ni sa bakkan da ciy des, man islaam mayuma la nga dugg ci. Waaye lépp loo xamante ni dafay toroxal doomu aadama tamit, man islaam mayuma la nga dugg ci. Parce que dafa am juróom yoo xamante ni moom la ñuy wax al maqasidul xams, juróomi principe yoo xamante ni islaam da ko teg ni képp koo xamante ni da nga bëgg a dund islaam ak atte bu islaam di teg, juróomi principe yooyu da ciy bàyyi xel. Ba ca njëkk mooy sa diine. Foo xamante ni sa diine dafay yàqoo, islaam bëggul nga dem fa. Foo xamante sa bakkan da cay des, islaam bëggul nga dem ci. Foo xamante sa der dafay yàqoo, mooy sa der, maanaam sa dignité, sa dignité dafay wàcc, dafay wàccee, islam bëggul nga dem fa. Fu sa deret di tuuroo te tuuru deret ja teguñu ko ci yoon, teguñu ko ci yoon, islam bëggul nga dem fa. Foo xam ne sa alal dafay yàqoo, islam bëggul nga dem fa. Yooyu ñooy maqaasidul xams yoo xamante ni fuqaha yi dañ ko teg ni juróom yi lépp loo xamante ni julli da koy def, bu ci benn manqué ca yooya war a muy indi risque ca yooya, dañ lay wax ni bu ca dem. Usulu yu ni di wax ni irtikaabu axaf dararayn, bàyyil ma ma daaneel. Waaw, usulu yi ni ñi nga xam ne ñooy jàngale wàllu usul, te usul mooy xam-xam bi ñuy seggee atte yi, mën a xam ni fii la atte bi tàmbalee, fii la jëm, fii laa ko bëgg a yóbbu, keneen bu ci ñëwee nii laa ko war a mën a attee. Ñoom dañuy wax ni buñ la tegalee ñaari mbir, da ngay seet ba ca gën a moyen danger, ba ca gën a néew fitna, ba ca gën a néew kii moom ngay jël. Te xam ngeen ni mbëkk moom amul fitna rek la. Kon ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax. Ñaar yooyu yépp nag Yàlla wax na ci alquran ni wala tulqu aydiyakum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Boo demee ci suuratu Baqara aye 195, Yàlla wax na ni bu leen jël seeni loxo di ko dugal ci alkaange. Kon yow mi jël sa bakkan bëgg ko dugal ci géej gi pour dem tukki ji, yaa ngi jël sa bakkan di ko sànni ci alkaange. Bu fekkee ne amoo ca expérience, bu fekkee ne amoo ca expérience, ndax ñi am expérience bi doon dem di delsi, bu ñoom bu ñu bëggee dem, ñooñu moom dañuy dem facilement. Waaye ki amul expérience bi bu ci bëggee dem rek moo ngi dugg ci benn aventurier boo xamante ni risque la ci moom. Moo tax islam ni la boo ko mënee bañ a def moo gën. Beneen bi muy suratu Nisaa, boo demee mu ni wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima, aya 29. Bu leen rey seen bakkan, bu leen xaru, ndax Yàlla de ku leen yërëm la, ku leen bëgg la. Te waaye yow mi nii damay dem wuti am-am bitim réew ba mu jaral la nga ni Barça muy Barcelone war a Barsàq, war ma dem biir bàmmeel. Ku la wax ni boo fi toogoon benn at Yàlla du la ubbi nga bokk ci millionnaire réew mi, boo fi toogoon ñaari at ndax Yàlla du la boole ci milliardaire réew mi. Mën naa joxe kenn misaal koo xamante ni fii la juddoo, jàng ci daara yi, demul université, te tey keroog bi may déglu ci internet bi ñuy wax fukki nit ñu ëpp alal ci Sénégal, moom mooy premier, muy Serigne Mboup. Boo demee ci internet bi tàppe ni fukki nit yi ëpp alal ci Sénégal, benn tubaab moo ngi fay wax fukki nit ñi. Serigne Mboup mooy premier milliardaire ci Sénégal ci moom gëstu bu muy def, te kooku ndongo daara la woon, immigré jiwul. Kon immigré rek du mooy may nit alal, dina ko maye nag, dina ko maye, waaye yow bu mu la jaral nga jël fa sa bakkan tey la ko fa. Islam bëggul kuy foyee bakkanam, ndax dafa wax ne bakkan yi ngeen am moomoo leen ko, Yàlla moo ko moom. Moo tax boo xaroo Yàlla di la ci mbugal, waaye bu fekkoon yaa moom sa bakkan, boo xaroo Yàlla danaan ah bàyyi naa ko ak boppam. Kon ci tënk rek ñu xam ni yow miy lay nii damaa bëgg a damay tukki ndax damay wuti alal wala damay tukki ngir nàngam, loolu du lay. Loolu du lay, ndax tukki googu da nga cee wàcce sa bopp, Beneen da ngaa rey sa, da nga cee bëgg a rey sa bopp. Ñëw na ci ay information yoo xamante ni jot nañ ko ci ministère de intérieur bu Espagne. Mu wax ni ñii ñëw fi nga xamante ni mooy îles Canaries ci ñiy émigré ci atu 2023 bi ñu nekk, ci diggante janvier ba octobre, nee na mat na ci, nee na toll na ci 30 715 immigrants yoo xamante ni ci at mii ñu nekk li jot a dugg ci îles Canaries ci ay nit ñoo xamante ni ñëw nañu immigré si, ci ay sénégalais la wax de. Nee na toll na ci 30 715 yoo xamante ni ñoo ngi jóge ci moment bi, jóge nañu ci réew yu mel ni Sénégal ñëw dugg foofu nga xam mooy îles Canaries, ñoom ci seeni xayma. Nee na te boo xoolee ci at bu ko jiitu muy 2022 bi, nee na genn wàllu loolu moo fa ñëwoon, waaye bu 2023 ñëwee dafa gën a limu. Loolu nag lan moo ko gën a waral? Ndax xam ngeen ni immigration lu ci ëpp moo ngi fi tàmbalee 2005 la fi gën a bëri. Bu njëkk amoon na, bu njëkk amoon na, ndax man Louga laa jàngee, te Louga xam nga ni dëkkub immigré la. Ñoom ñaambur ñaambur yi dañ doon jaar ci désert bi, war a ñu jaar par étape étape Maroc, def noonu dugg Espagne, jàll feneen, jàll feneen. Am na si ñoo xamante ni dañuy dem ñaan visa, war a ñu falsifier ay visa, fexe ba mën a tukki, war ñu jël sax seen passeport yi mag ñu nekk foofu, ñu fexe ba am nañu système yu ñu ci doon def ba tukki. Loolu moo fa xewoon. Waaye bi ñu demee ba 2015, nguuru président Abdoulaye Wade ñëw, dégg nga, entre 2019, entre 2000 ñu dem ba 2005, ci fin wu réunion Ablaye Wade, maanaam fin wu premier mandat bi, bi Ablaye Wade di soog a ñëw, président Ablaye Wade, da ngay gis ni jeunes yi dañaa amoon expérience, am ni xalaat ni réew mi kat, comme suñu maam Ablaye Wade moo doon wax naan 2002 Sénégal sera comme Paris, comme ni ñu ko doon waxee te nit ñi di ko doon wax, bu ñëwee dëkk bi dina changer, dana neex. Ñoom ñu am xalaat ni léegi kat nañu bàyyi immigré ji ñu toog, taux bi gën a wàcc. Waaye bi ñu demee ba 2005, da nga gis taux bi dafa commencé di yéeg. Bi président Macky Sall ñëwee, ñu ne ah, comme président Macky Sall ñëw na 2012, léegi nañu xaaraat xool nguur gi lu mu ñuy jox. Mu commencé moom tamit doxal. Waaye gis nga bi ñu demee ba année yii nga xamante ni moo mujj, gis ngeen 2022 bi, 2021 ba 2022 yooyu, nga gis ni immigration bi jógee def flamme, gën a jug, nit ñi, jeunes ñi gën cee dugg, gën ko jublu. Kon ñàkk yaakaar moo ko indi. Te gis nga li suma mbokk mi wax sànq ni ñoom bëri na ñu dem ci ñoom, ñoom nappkat yi. Loolu ak jàngat ak gëstu wane na ko, wane na ni ñu ëpp ñiy émigré ci sénégalais yi ñii la, mooy nappkat yi, mooy mool yi, demkatu géej yi, ak ñi nga xamante ni ñooy étudiants yi, ak ñi nga xamante ni ñooy commerçant yi, ak ñi nga xamante ni ñooy ouvrier yi nga xamante ni dañuy liggéey di def journalier. Ñooñu ñoo ëpp ci couche yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir Sénégal di dem di émigré ji. Ñu ci bëri bu ñu leen laajee, ci liggéey yooyu la ñuy jóge. Ñi ci ëpp tamit ci place yi ñuy jóge mooy ñi nga xam ne dañaa dëkk ci ay périphérie. Tey boo demoon Dakar, boo demee Plateau, war nga dem Fann, da nga néew nga gis sa jeune bu dëkk foofu dem di immigré ji. Waaye ñi ca ëpp ñi immigré mooy ñi dëkk Géejawaay, Pikine, nga xamante ni ñoo ngi dëkk ci banlieue bi. Ndax la leen ko yóbbee mooy dañu ñàkk chômage bi, amuñu ku leen yor, amuñu benn yaakaar ci diine ji, ci dëkk bi, ti nii dinañ mën a am ëllëg lu ñu mën a jàpp ba mën a tekki. Ñu ni léegi ñun nañu dem wuti ko feneen. Te ñiy dem di émigré ji, waay waay, buñ ko xoolee dëgg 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 dëgg, xam nga ni kon ñu si bëri tamit boo xoolee du ñàkk lool moo tax ñu dem di immigré ji. Parce que ki nga xamante ni booy dem di immigré ji, li ngay fay si gaal gi, li ci gën a néew mooy 400 000.
Li ci gën a néew ci li ngay joxe pour ñu mën laa yóbbu 400 000 la. Dégg nga, am na sax immigration yoo xamante ni fu mu ne nii ay millions ngay joxe. Def naa Irkara lan Irkarago, waaw, 4 millions. Kon kooku du pauvre, du pauvre. Am na ci lu xam ne bu ko investiroon fii mën fee kii, waaye moom la mu jàpp mooy fële moom bu fa demee rek affaire am dafay baax, te ndekete bu desoon fii affaire am baax. Li des bëreetul, léegi ñëpp ñu daaneel. Moo tax benn borom xam-xam bu ñuy wax Willens, moom dafa tuddee ñi nga xam ne Willens dafa tuddee ñi nga xamante ni dañuy jël mbëkk mi di def immigration clandestine, nee na ñooñu ñooy majnuunul bax, nee na ñooñu ñooy dofi géej yi, ne ay dof lañu, dofi géej gi lañu. Ñoom moom noonu la leen tuddee. Léegi nag dëkk yi nga xamante ni fa la pourcentage yi nga xam moom la ñu joxe ci dëkk yi nga xamante nit ñi fa la ñuy bay faral di bàyyi ko, ñu ni 30% ci Dakar capitale bi, 30% yi yiy dem immigration fa la ñuy jóge. Lii nag bu ñu ko waxee, waxuñu ñuy dem di mbëkk rek. Ñoom dañaa jël ñiy jaar ci avion beeg, ñiy jaar ci géej bi normal ak ñiy jaar ci gaal yeeg, ñiy jaar ci désert beeg, yooyu yëpp bu ñu yeggee sa camp ya, bu ñu leen enquêté, dañ naan Dakar lañ dëkk, 30% yi fa la ñuy jóge. Mu ni fu mel ni Matam 14%, fu mel ni Saint-Louis 10%, fu mel ni Diourbel 9%, fu mel ni Thiès 9%. Ñoom fa la ñuy faral di jóge. Léegi nag solution yi fa la ñuy tëjee. Solution yi mooy ndaw ñi kenn mënatul dugal seen nopp ni boo demee Europe doo tekki, parce que am na ñu tollu Europe di def ay vidéo, di def ay live, naan leen fii de boo leen ñëwee liggéey baa ngi fii nii gàññ, boo leen ñëwee ñu jël leen, boo ñëwee di nga am journée nangam ci tool yi, nangam nangam nangam, di leen di influencer. Waaw, kon bu ñu xësee ba rëcc ñu ba dem ba pare, état bi moo waroon am ay politique yoo xamante ni, am ay gisin ak jugin yoo xamante ni bu ko defee dana mën a tax mu mën a delloo si ndaw ñooñu ci delloo si bu gën, war a mu fexe ba ñu des fa ci desin bu gën. Mooy état bi moo war a jël ay ministre am ak ambassadeur, ñu fekki leen ñoom fa ñu nekk ci Espagne wala ci Europe, fu ñu ci mën a nekk rek. Bu ñu demee ñu négocier ak état yooyu, parce que xam ngeen ni état yooyu ñoom soxla nañu main d'œuvre, soxla nañu ay nit ñoo xam ne ñoo ngi leen di liggéeyal. Ndax tey boo demee Europe, lu ci bëri ay màgget rek ñoo fa des, ndax seen population dañaa màgget. Ñun nag suñu population dañaa nekk ay jeunes. Kon état bi waroon na mën a dem négocier ak état yooyu ni leen ñii kat suñuy doomu réew lay ñëw nañu fii pour wut liggéey, dañu bëgg ngeen def ak ñoom ay contrat yoo xamante ni contrat yu leer lay doon, bu weer deewee ngeen fay leen nangam, ñu nekk fi nangam yi at, bu ñu paree ñu delsi. Loolu mënoon na nekk, waaye suñu état yi du ñu def loolu. Ñoom dañuy bàyyi ba xale yi dem, ñu fekk leen fa, buub leen, delloo si leen. Te loolu boo ko defee dafa mel nit ki moom, jeune bi bu demee di jël géej gi di dem, boobu nit la, parce que am na gis-gis. Waaye bu demee foofu, li mu traversé ci géej gi, ci gis ay nit ñuy dee ñu koy sànni ci ndox mi, ci gis ay nit ñuy tiit, ci xiif, ci mar, loolu dem na ba am na leneen lu muy cultiver ci moom, benn révolte. Bu demee ba yegg foofu di am yaakaaru pour tekki, nga fekk ko fa yow, dugal ko ci avion, ñëw delloosi ko ci réew mi, dafa mel ni ab dof nga indi nag. Indi waatoo nit de, ab dof nga indi. Ndax ki nga delloosi dafa am rancune, am na mer mu nekk ci moom. Boo xoolee événement yi fi amoon bu yàggul, ci émeute yi fi am yépp, loolu li ko indi ci la bokk. Nit ñi defuñu jàngat boobu. Waaye ki jóge fii jël 400 000 am, war a mu jël 500 000 am, fay gaal, di xiif, di mar, di feebar, dem foofu sonn, tëdd ci ay camp yoo xamante ni day dem bay saxe. Parce que man am naa sama nit koo xamante ni nee na ma jarbaatam bi mu koy jëlee ci camp bi Maroc, nee na camp boobu dañuy boo duggee sax yi nii ngay gis ñuy dox ci suuf te nit ñaa ngi tëdd dankaloo. Fa la dem moom fay xaalis pour mën ko jël indiwaat. Te kooku kat bi mu ñëwee, ñëwaat na ci man ni ma: "Sëñ bi, damaa bëgg nga ñaanal ma, seetal ma yoon bi ndax baax na ma mën a demaat." Ma daal di koy xoolal, daal di koy découragé loo.
Xooluma ci sax, damaa bàyyi rek ba ay fan rek ma woowaat ko ni ko yoon bi baaxul. Léegi di wutal ku la financé nga def fii poulailler war nga dem bay. Waaw, parce que risque la.